Walfadjri, rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéenekaay
ak Abdoulaye Bob.
Dal leen ak jàmm, ñu fas yéene doore xeetu yéenekaay ak Walfadjri quotidien mi ñu dégtal fête de la musique, bëccëg gu ñu jagleel wàllu musique, ñu koy màggal tey. Yéenekaay bi xëy di ñu dégtal ñawoon démb te itamit kenn mënut a wax musique ba jeexal te sa xel demul ci ñoom. Bokk na ci Xalam mi ñu ne génne na sax album bu bees, ba ci orchestre Baobab xewoon na fi, Star Number One bu Dakar xewoon na fi, Touré Kunda xewoon na fi, Africando ak Étoile de Dakar ak yeneen ak yeneen. Ñooñee daanaka bokk nañ ci ñi jëmmal musique tey. Yéen kabi di Walf Quotidien xëy di ñu ko dégtal. Leneen du yéen kabi xëyee bokk na ci coopération diggante France ak Sénégal. Bassirou Diomaye Faye, njiitu réewum Sénégal, jot na ko jëmmal ca Paris, waxtaan nag Emmanuel Macron. Yéen cabinet jéego yu bees ya ñu bëgg a teg ci diggante ñaari réew yi ngir jëflante ga gën a méngoog jamono, réew mu ne gi mun caa gis boppam ci anam yu mucc ayib. Mu ngi ci yéen kabi di Walf Quotidien. Yéen kabi di Le Soleil ne jant waa ngi koy tiim ca Paris gamu ne moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ci ndajeb waxtaan jëmoon ci wàllu paj mi foofee ca Paris jot na ko fekkee démb. Xam le ne waxtu wa jot na nag Sénégal mun a moom boppam ci wàllu vaccin, maanaam ci wàllu ñàkk yi, ndax continent la goo xamante ne daanaka li fi yeewoo ci ay borom xam-xam takku nañ lool, te Sénégal gi sax royukaay la war a doon ci Afrique, rawatina Institut Pasteur mi samp fii ci Ndakaaru. Le Soleil gis ne Diomaye ak Macron waxtaan nañu. Yéen kaabi di Bés bi Le Jour ne waxtaan googee carte sur table la woon, jotaat nañu tegaat ci table ji anam yi nga xamante ne noone la ñu fas yéene doxalee jëflante ci diggante ñaari réew yi. Yéen kaabi ne nag vaccin bi jot nañ ko fa waxtaane. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye xamle ne Afrique war na cee gën a jëmmal boppam, gën cee moom boppam. Bés bi Le Jour mu ngi ñuy dégtal li nga xamante ne mooy la xew ca Medina Gounass. Xalif ba mu ngi sàkku ngir ñu gën ko wattul kaaraangeem. Mu ngi ci yéen kaabi di Bés bi Le Jour. Yéen kaabi di Le Mandat ne bés yi ñu toll ma ngay amal ngan ca France. Moom njiitu réewum Sénégal di Bassirou Diomaye Faye jot naa waxtaan ak Emmanuel Macron. Bëgg nañu gën a dooleel ñongal coopération gi dox ci diggante Sénégal ak France. Yéen kaabi di Le Mandat yi tamit mu ngi ñuy dégtal Bougane Gueye Dany mi xam le ne àndul benn yoon ci marchand ambulant yi ñu jëlee ci mbeddu Ndakaaru, moo xam ca Colobane ak Sandaga ak Kër Massar ak feneen ak feneen. Loolee dafa jekkul, jaaduwul. Mu ngi ci yéen kabi di Le Mandat. Yéen kabi di Sud Quotidien mu ngi ñu dégtal axe Paris Dakar bokk na ci suuful gu bees, maanaam fexe ba am piix mu bees goo xamante ne mun a jolli ci diggante Dakar ak Paris. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ma nga ca France, jot na waxtaan ak Emmanuel Macron, njiitu réew ma, jëm ci itamit nees mun a def ba gën a rafetal diggante yi, gën koo ñongal, partenariat bi gën a méngoog jamono ba Sénégal mun cee gis boppam. Forum mondial gu ñu jagleel wàllu vaccin yi, njiitu réew mi jot na ko teewe. Moom Bassirou Diomaye Faye jot na fa ñaxtul Afrique, fexe ba Afrique gën cee mun a moom boppam, doon na lu ko soxal. Mu ngi ci yéen kabi di Sud Quotidien. Yéen kabi di 24 heures mu ngi ñu dégtal partenariat Sénégal France. Bassirou Diomaye Faye indi na rupture, maanaam doxalin gu bees. Emmanuel Macron déglu na ko ca. Mu ngi ci yéen kabi di 24 heures. Yéen cabinet Omar Touré mi jiite ASP ubbiwaat na dossier gu bees, maanaam ñi agent yi ñu fi jotoon a dàq ci ASP ci atam 2021 jàpp 2024, ñooñee war nañu mun a dellu soit déposer seen dossier ngir ñu mun koo càmbar. Mu ngi ci yéen kabi di 24 heures. Yéen kabi di Yor Yor gi xëy duñu càmbaral lycée Mame Seydina Limamou Laye, màggetaayu taax yafane ña ngay daanu. Yéen kabi di ñu ko dégtal ci xëtam bu njëkk. Yor Yor bi xëy duñu dégtal souveraineté ci wàllu vaccin bi ci Afrique. Afrique muñ cee moom boppam, gën ci am gëdd ga ca war, doon lu soxal njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, jot na ko waxtaane ca Paris gamu ne digganteem ak Emmanuel Macron. Yéen kabi di Source A mu ngi ñuy dégtal lu aju ci Maysa Diakhaté mi ñu ne moom la ñu tàbb bees directeur de cabinet ci wetu Birame Souleye Diop. Loole nag jur na ñegg-ñeggu xol ci waa Pastef, ànduñu ci googuleeb doxalin, ndax jot nañoo fàttali ne Maysa Diakhaté mile amul lu mu yekkul Ousmane Sonko ak projet am, tey ñu bëgg ko gis ci wetu Birame Souleye Diop. Loole nag la ñu gis ne ànduñ ci. Yéen kabi di Source A xëy duñu dégtal doomu Sénégal bi di Modou Moustapha Bathie, ingénieur la ci wàllu technologie jëm ci wàllu automobile, ne yéene mooy fexe ba jëmmal fi ab industrie jëm ci wàllu woto fii ci Sénégal ngir gën ko ñongal. Mu ngi ci yéen kabi di Source A.
Yéen bi di Le Quotidien lañ koy jeexaleek reportage gu yaatu gamu def ca Medina Gounass di dëkkub diine. Yéen bi ne gannaaw fitna ga fa am ak jàmmarloo ga fa am keroog ci tabaski bi, tax na Medina Gounass ci jamono ji xen kenn xàmmeetu ko. Tekk tekkaaral la fa def, selew la dëkk ba def, askan wa ñemeetuñu doxi seen soxla, ñëpp nga toog ci seen kër ya, commerçant ya tamit tëj seen boutique ak seen magasin, dem ak dikk ba tagatembe. Bokk na ci takk der ya daal ngay gis ñu doxanto ca biir dëkk ba ngir wattu kaaraange askan wa ak seeni moomeel. Yéen kabi di Le Quotidien xëy duñu dégtal melokaanu Medina Gounass gannaaw fitna gi fi woon ci tabaski bi. Ci sama kàddu, groupe Walfadjri di ñaan jàmm dellu soit ca Medina Gounass. Mbokk yi, yem ak ñu jeexale xeetu yéen kay tënk la woon, daañ leen ko gën a jiqil na mu gën a yaatoo ci xibaaru digg bëccëg gi. Lu nuyoo tàggoo.